Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.
Ngi nag ak suñu frère, suñu xarit, ñu koy wax Momo Ngom, le fils de Babou Boro. Ginnaaw bi ma la nuyoo rek, di la ziar, di la baalu àq si weeru koor bi. Maa ngi lay bëggee, di la bàyyi rek nga nuyu ñi lay seetaan si Lutte TV.
Waaw, grand bi, maa lay fay, di la baal àq, yow tamit di la baalu. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur ak sama tanta, di gërëm waa Sénégal, di baalu ñëpp àq si weeru koor bi, di baal ñëpp àq, di wax ne Yàlla na Yàlla boole baal ñëpp, defal ñu tawfeex ak taysiir.
Lu waral du ma la laaj sax lu waral teewaay bi, waaye ku ne xam ku la xam-xam sa diggante ak Mbayang, waaye ma bëggoon nga wax ñu tuuti rek sa diggante ak Mbayang Loum.
Waaw, sama diggante ak Mbayang moom, mun naa ne su ma ko doon wax fii ba suba du ma fi jóge quoi, parce que sama diggante ak Mbayang, mun naa ne nit ak rakam la. Waaw, Mbayang moom ak Momo nit ak rakam la, nekkul ay woykat ak tëggkat. Mbayang, man ak moom, sama papa ma jàpp ba si loxo, yóbbu ma ba si Mbayang, ne ko sa rakk a ngi nii, damaa bëgg nga téyel ma ko, waaw.
Nekk nag diggante boo xamante ni te yaakaar naa ne dëgg moo ko lal ak sincérité.
Waaw, ndax man moom, wax dëgg Yàlla, xale laa nag, mais du ma ànd ak nit su lu dul dëgg. Waaw, ndaxte képp ku may àndal, damay ànd ak yow si fulla ak fayda ak dëgg ak jom, parce que loolu laa xam, loolu laay dund, parce que dara yéemu ma sama àdduna, donte xale laa, mais Yàlla may na ma ma jàng, am na benn expérience boo xamante ne xam naa ko, am na loo xamante ne moom la ma samay waajur gëmloo, mooy fulla ak fayda ak jom ak liggéey.
Mais sa liggéey boobu rek laa ñëw, sa liggéey, parce que tëggkat ku ne xam na ne neexul, liggéey bu métti la, waaye Momo, liggéey bi lan, jafe-jafe liggéey bi lan la?
Waaw, jafe-jafe liggéey bi moom, mun naa ne ñàkk a booloo la, ñàkk a booloo ñun tëggkat yi, loolu mooy jafe-jafe liggéey bi. Ndax làmb moom, làmb mënul neex, làmb moom xëy na Yàlla moo ñu ko jagleel ñu koy def, ndaxte benn liggéey neexul, parce que lekk gën a yomb, boo koy def bu yàggee sax mu métti, ndax boo suuree ba ëpp day xel di métti. Waaw, mais ñàkk a booloo daal, damaa gis ne ñun buñ booloo woon, buñ jëloon xol yëpp def ko benn booloo, wax dëgg fa Yàlla, xëy na làmb ji dina gën a am tuuti avancement si suñ côté, parce que boo xoolee làmb, tëggkat ak woykat ñoo si gën a sonn, te ñoom ñoo si gën a tuuti li ñuy fayeeku. Te loolu noonu, wax dëgg, mënuñ jooy nañ ko ba sonn, mais gisuñ kenn koo xamante ne nii war nañu mën a dimbali, jàppale ñu. Ndaxte supposons da ngay gis ñu jël ay mbër di leen tegal ay 5 millions, bu bëree ba bëri, tëggkat ba ak woykat ba, bu bëree ba bëri, bu liñ leen di fay du weesu 200 000. Te ñu ñoo njëkk si làmb ji, ñu ñoo mujj si làmb ji. Waaw, ñoo si gën a sonn. Waaw, tey waroon nañoo def comme ni ñuy def mbër yi ak arbitre yi, association ba nga xamante ne nii bu làmb amatee, yow yaay wax CNG, ngay woo rek, boo fa yóbbu sa mise, nga wax ne ko kii laay woo, kii moom mooy tëggal, kii moom mooy woyal. CNG ñooñu oo xamal ñu ne yéenay tëggal kii, yéenay woyal kii, suñuy kase ak suñuy lépp di jaar si moom, comme ni kase mbër yeeg lépp di jaaree ci ñoom, parce que ñu ñoo bokk làmb ji. Tey làmb mun na am, tey làmb mun na neex sans mbër, mais làmb tey bu amul tëggkat, amul woykat, làmb ji munul neex. Te képp kuy amateur bu ñëw si làmb, boo fa ñëwee tey, bu ñu ñëwoon tey ñu ne làmb teg nañ mise 5 millions, ñu ñëw noonu teg ay musique, kenn du dagg si ticket. Waaw, mais boo ooyee làmb teg sa làmb teg sa 5 millions, ñu ne Momo Ngom ak Mbayang Loum, wala Momo Ngom Ndeye Fatou, wala Mbayang Loum ak Maodo, wala Mbayang Loum ak Pape Mor, tey képp ku ñëw si làmb ji da ngay xam ne làmb ji de, même bu amul mbër tamit dina am ambiance, waaw.
Mu nekk lu am solo rek, waaye fi may jeexale rek mooy sa diggante ak Reug Reug. Ku ne xam na ne yéen ñaar ay frère ngeen, yaa koy tëggal open press, yaa koy tëggal lamb. Mu am nag bés bu mag bu mu jub nag, muy digganteem ak Sa Thiès. Waaye yow en tant que nitam, en tant que géwélam, tëggkatam, tey est-ce que am nga maanaam yaakaar ci combat boobu mu jël?
Waa rek moom, mun naa ne dama koy nuyu sa de passage, moom sama mag la, sama lépp la. Di nuyu waa Caaro yëpp, di nuyu waa benn melo, di nuyu ñoom Cheikh Dioum, Birane Dewur ak moomu Caaro, bàyyiwuma kenn. Di nuyu nag suñu yaay yaa Fat Kan, muy yaay Reug Reug, di nuyu waa Gàlle ba yëpp. Waaw, combat bi moom, mun naa ne comme li gars yi di wax rek, comme jotagul moom, grand bi mun nañoo xaar tuuti, waaye xam naa ne ndox du bàyyi yoonam. Waaw, Olof Njaay nee na ndox du bàyyi yoonam. Duñ si waxagum nag, ndax wax dafa jooy, ñu laaj ko looy jooy, mooy dañ maa wax te waraguñ maa wax. Mais comme combat bi 2023 lay doon, ñu ñëwagul, nañ xaar rek, nañ yónni yàgg rek, waaw.
Mais am nga yaakaar daal ci Reug Reug daal?
Non, loolu moom boo buggee dégg-dëgg, combat bi prib dib lay doon. Sa Thiès li mu wax noonu, bu ko dëggalee, combat bi prib dib lay doon. Te seetlu nañ combat bi yëpp, bu arbitre sifflé day daw ñoo fekk mbër ma. Ngir Yàlla ñu ngi koy ñaan, bu arbitre bi sifflé combat bi na ñëw.
Comme li ma waxoon si guy gi rek laay wax. Combat bi lépp ñoo ko moom. Ñooy yëngal si kaw, ñooy yëngal si tuus mi, ñooy rëg a yëngal si géew gi.
Est-ce que tamit Reug Reug, adversaire yi mu daan am tamit, est-ce que bokk na ak Sa Thiès par rapport ak fi Sa Thiès daan, champion yi Sa Thiès daan, ñoom Lac Rose, ñoom Nees, ah ñoom ni ñu ko mën a waxatee sax, ñoom Siteu, champion yi Sa Thiès ay champion la daan.
Waaw, loolu dañ ko koy nangul. Moom champion la, dañ ko koy nangul. Waaye daa dajeeg ndaanaan kullu fadrin. Tey xam nga boo seetloo combat Sa Thiès yi mu daan, champion yi mu daan yëpp, avant mu see daan kenn ku si nekk dina am fu sori foo ko yegg. Waaw, ba jour boobaa nañu may ñu yegg ko foofu ba xool te dina tal ay tourné waat bay bëre bay daan.
Kon da nga jàpp ne bu ko Reug Reug waree ndombo, combat bi jeex?
Non, loolu amul wër na mu sax rek. Bu jàppee Sa Thiès rek, combat bi jeex na. Moom xam na lool.
Bu ko jàppee rek.
Bu ko jàppee di nga ne bu ngir Yàlla dama la kaa ñaan. Bu amee, bu affaire yi amee, yow maa la ko ñaan en tant que frère, na nga ne ah tëggkatam ba mu moo waxoon na ma ko. Bu ko jàppee dina jeex.
Bu ko jàppee dina jeex.
Bu koy jàpp mu jeex.
Bu dóoree Reug Reug nag?
Non, dóor moom làmb bëre dóor lañ wax.
Sa Thiès day dóore de.
Waaw, mais góor la foofu, góor la di. Làmb képp ku si ñemewul ay coup bu bëree dóor, demal yem si bëre simple ba. Rek Sa Thiès góor la, rek dóor la, góor la, da koy dóor mu dóor ko rek. Guy gi loolu la doon wax ne day dóor rek ba mu bugg a dee mu doog kaa daan. Te boo seetloo combat guy gi ak Reug Reug, foog naa ne bu dee ay dóor am na rek, moo dóor guy gi, moo ko daan. Loolu moom combat yi ñu ngi fi, mun nañ ko xoolaat rek, moo dóor guy gi, moo ko daan. Rek mun naa ne benn crochet la guy gi dóor, mais boo xoolee trois reprises yi ñu def yëpp laa yëpp, saa waay moo ko attaqué, moo ko dóor, moo ko daan. Am na loo xam ne saaga nag yaakamtee xeex la, mais comme li ma la wax rek, yëngal si kaw, yëngal si tuus mi, yëngal si biir géew bi, waaw.
Am na nag lu rëy lu ñuy waajalaat nag Jaxaaw Siin, te yaakaar naa ne yaa ko njëkkee woon, donte sax waaw bëgg nañ nga labaliwaat ko, waaye ak lu mën a xew rek tey muy nekk le 21 mai, incha Allah rabbi, moom la ñu am mébét pour defaat ko foofu noonu biir Jaxaaw Siin. Li nga nar a andil waa Jaxaaw lu bees.
Waaw, di leen woowaat rek, ndaxte yow moom sa bës sama bës la, parce que yow tamit kenn gënu la. Kan ci lépp loo nekk rek dama siy jàpp te Yàlla tax, parce que da nga maa jël jàppee ma comme ça rek, di ma conseiller, di ma woon yoon wi. Di wax waa Jaxaaw nag rendez-vous le 21 mai incha Allah. Na ñëpp gaa maa leen di woo, man général mu Jaxaaw dama leen di andil ndéwénal lu dul. Waaw, ñoom ñëpp maa leen di andil ndéwénal lu dul à Jaxaaw incha Allah le 21 mai.
Drapeau Badara Ndiaye la nag, maire de Thiaré Ndialgui.
Voilà, drapeau suñu père Badara Ndiaye. Waaw, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp waa Jaxaaw, kulu amateur ñu ngi lay woo Jaxaaw le 21 mu moo Ngom Mbayang Loum incha Allah. Waaw, du yomb.
Mbayang, rendez-vous le 21.
Sine le 21 dëkk Buur Sine. Dina neex, dina yëngu, waaw.
Ki ñu ko tuddee nag Badara Ndiaye moo nekk maire Thiaré Ndialgui.
Badara Ndiaye nag nañu xaar. Nañu xaar de, waa Macky la sax.
Waaw, Macky la.
Na ko Macky yónni nag, jox ko xaalis bu bëri mu indil ma. Ah, Macky déconné nag.
Non, loolu
Macky na bàyyi déconné yi.
Non, ba non, bul topp.
Ba.
Non, dinañ ñëw.
Nañ bàyyi déconné yi, dinaa jóg si ñoom de.
Dinañ ñëw.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.